Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa minhum alladina yu'duuna annabiya wa yaquluuna huwa udunun qul udunu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lilmuminina wa rahmatun lilladina amanu minkum walladina yu'duuna rasula Allahi lahum adabun alim. Sadaqa allahu alazim. Suratu Tawba, surat 9, aya 61. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Tawba. Suratu Tawba mooy juróom-ñeenteelu saar ci kaamil bi. Wa minhum alladina yu'duuna nabiya, aaya la boo xam ne daf ñuy firndeel ne ay naafiq yu nekkoon ci biir saxaaba yi rax leen wax ne ay jullit la nooy, te fekk ñoom ay espion lañ. Dañu ñëw rek di yàqal yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dañu ko daan jëw, di wéet ci ginnaawam, di yàq deram ci loo xam ne méngoowul ak jëmmam, méngoowul akub deram, parce que yonent melul noonu. Jëw yooyu ñu ko doon jëw nag, lenn ca loola la alquran daal di génne. Bu ñu daan wéet di taqal ci deram bi lu ñaaw, te kat bu kàbbaree ñu kàbbar topp ci ginnaawam, bu jógee ñu jóg, bu toogee di wax nu déglu ko, te gëmunu ko. Kooku mooy ab naafiq piir nag, yal ñu ci Yàlla musal. Benn bés ñu toog di ko jëw ba jëw bi xaw a kawe nag, am ci ñu xaw a ragal seen biir, daal ne ah, te ñoo wàccee kàddu yi balaa mu koy dégg. Waaw, parce que bu ko yëgee rek du baax de, bu ko yëgee mën na indi jafe-jafe suñ digganteeg moom, mën na indi jafe-jafe suñ digganteeg jullit yi. Li ñuy wax nañ koy masqué waaye di ko nëbb. Am ci ko ne tone na ko ah, jaru ko, moom de benn nopp la. Ah, li ñuy wax bu yëgee ci moom it dindi ko yomb na, parce que moom boo xasee njëkk ci nopp yi rek yaa ko moom. Moom daal waatal ko rek, su ne la yaa ko wax, boo ne ko billaahi waxuma ko rek mu bala nga dem. Waaw, moom noonu la mel. Ñaara du werante lu bari, te boo ko waxee rek da lay gëm, du la weddi. Xam nga ñoom ñu ngi ko bëgg a askane benn jikko bu faible, bu doyadi, buy wane ne daal dafa mel ni ku faible daal. Yàlla ne wallaay demeewul noonu, xam na ko, da leen a toppul ndax jikkoom ju mat, ndax moom du toppante, waaye xam ne seeni ñaawteef du ko bëggul a gis. Ba boo waxee lu ñaaw dellu si wax lu rafet, lu rafet la rek lay jàpp te bala nga dem, waaye dug doye di ci moom. Borom bi ne wa minhum, am na ci naafiq yi ne woon foofa ci jamono, alladina ñoo xam ne yuduuna nabiya, ña ngay lor yonent bi, te ñu ngi ci biir diini ji kat, di ko jëw, di yàq deram. Wa yaquluuna, bu ñu leen waxee ne leen ah, te ngeen a moytu mu yëg ko, ñu ne ah, huwa udunun, moom day benn nopp la. Li wolof di tuddee benn nopp mooy koo xam ne nii ku njëkk ci nopp bi rek loo ko wax da lay gëm, kooku mooy udunun. Ñu ne udunun moom benn nopp la rek. Yàlla ne waa baax na, benn nopp la bopp moo gën ci yéen, parce que yiw rek la bëgg di dégg ci yéen. Xul waxal udunu xayrin lakum, kooku ngeen tuddee ne benn nopp la, wallahi aw yiw la ci yéen. Xam na seen safande, waaye moom li ko gënal mooy seen yiw rek lay déglu. Kon nag yuminu billahi, dana mu gëm buur Yàlla, wa yuminu lil muminina, dana mu dëggal ñeel way gëm yépp, wa rahmatun, yërmande la itam lilladina amanu, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, minkum ci ñoom. Walladina gaa ñi nga xam ne nag ñoom yuduuna rasulallahi, ñi ngi lor yent Yàlla Muhammad, di ko jëw ak di ko ŋàññ te di ko nëbb, ñooñu de lahum ñel na leen adabun, mbugal, alimun mu tara tar, mbugal mu metti mi ngi leen di xaar. Loolu war nañ ko xam. Yàlla ne leen yonent day topp leen dara, waaye man moom dinaa leen ko topp. Mu ne loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Ñoom ña nga wéet di ko jëw fu mu newul, ñu pare Yàlla jël jëw ba jottali yonent, yonent jottali waat leen ko. Booba buñ amoon jom, keroog lañ koy bàyyee jëw, te keroog la ñuy gëm Yàlla ba faw. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.